Ñu dem di leen di yóbbal ndimbal, ñu ne leen du ngeen yegg si. Lii lañ téye Bougane Gueye Dany. Ni plus ni moins. Nañ ko résumer comme ça. Parce que di ñu tegal naan président moo nekkoon ci zone boobu, su fa président nekkee, président mi ne ci jaww bi, Bougane Gueye nekk ci suuf, lan moo leen di dajale? Lan moo leen mën a seen yoon ñaar seen yoon fan la war a daje? Kii ci kaw, kii ci suuf, lu leen di dajale ba ñu naan kii dangaa warul nekk fii? Non mais quand même, il faut pas ñuy fooye ak xelu sénégalais yi, parce que am na loo xamante ne wax bu dofee nopp yu koy dégg moo war a wér. Am na wax yoo xam ne waxuwul. Il faut pas que ñu koy jéem a dugal ci xelu askan wi. Bougane Gueye ci yoon la jël. Déjà fi mu nekkoon, fi ñu koy téye woon à Bakel, ñaata kilomètres la? 14 kilomètres. Président fan la doon wàcc? Bakel. Waa diggante 14 kilomètres, te président aérodrome ba la doon wàcc. Après la dem si deux camps yoo xam ne foofu armée moo ko érigé, ñu téye fa ay
Ba pare délégation am Kidira la aw ba ñuy génn.
Mu ngi noonu.
Moom ba mu décollé, délégation bi yoon bee la ñaw.
Mu ngi noonu.
Kidira.
Waa pour man, dans un état normal, bu ñu nekkoon ci réew bu normal, président moo doon taxaw buntu Bakel teeru ñoom Bougane Gueye ñu doon indi ndimbal.
Ah, wax naa ko nekk.
Bu ñu nekkoon foo xam ne rek tout est normal, dara animosité amul, adversité amul, ñu xam ne sénégalais ñoo am jafe-jafe et que dañu war a jël sursaut national, ku nekk loo mën nga indi ngir dimbale ñi, coow warutoon am. Pour man, ñiy jël coow lii indi ci fitna bi, ñooñu ñoo bëggul Sénégal, parce que ñii nekk ci jafe-jafe bi, ñii ku leen dimbali lañ xam, mais xamuñu ku leen di indil benn coow. Mais vous vous regardez, rendez-vous compte que à cause de arrestation Bougane Gueye Dany, essentiel bi waroon jëm ci empathie, maanaam yërmande bi ñu waroon am ci population yi ne ci jafe-jafe yépp, fàtte nañ ko.
Effectivement.
Et loolu war nañ ko baal nit ñi. Au moment où li ñu waroon waxtaanee ñun ñëpp mooy ku nekk loo mën ci fëggatu fëggatul ngir yóbbul ko waa Matam ak waa Bakel, mais kenn waxatu ko.
Parce que Ci wàllu woowu beaucoup de
Situation boobu la ñu toll. Maanaam on a détourné les Sénégalais de l'essentiel.
beaucoup de manipulation
Essentiel bi ñu waroon a am te war cee concentré wu, ku ne mën a am ndimbal boo joxe fële ca Matam, loolu la ñu jël détourné ko Sénégalais yi, ñuy waxtaanee jàpp nañ ko, bàyyi nañ ko, transféré nañ ko, fii lañ ko jëmee. Loolu mooy wax ci débat bi, loolu la. Président fi mu nekkoon ak Bougane Gueye fi mu jëmoon, dara boolewu leen. Léegi supposons ñu ne sécurité président moo waral ñu téye Bougane Gueye, te loolu moom wax dëgg Yàlla man duma ci sax développé, parce que tam borom xel yi xam nañ ndax sécurité président, convoi buy yóbbu ay aide humanitaire menacé na ko, oui ou non. Loolu na ko xel yi, borom xel yi xalaat, ndax ñu yóbbu ceeb ak diwlin ak suukar mën nañoo menacer sécurité présidentielle. Benn mbir. Deuxième chose, au moment où ñu ne fii ci Sénégal ay manifestation dafa jur violence, am ñu ci ñàkk bakkan, parce que force de l'ordre yi dañu taxawoon di défendre les biens, les personnes, parce que ñi doon jëm di fitna ci mbedd mi, force de l'ordre yi dañoo taxaw baare leen la route, parce que dañ doon bañ ñu yàq dëkk bi, ñu tasaare dëkk bi, wala ñu nasaxal alalu ñi nga xam ne ñooy askan wi. Waa ñooñu li ñu defoon au nom de ça ba bakkan rot ci, deret tuuru ci, tey jii nan lañ leen di xoolee bu fekkee dañu ne pour sécurité président dañuy fitnaal ay nit, téye leen ci benn côté, ne leen du ngeen jàll? Gis nga, il faut mener les combats de principe te jóge ci les combats de personnes. C'est pas parce que président Lamine Gueye neexuma, li muy def safuma, que lépp lu mu teg duma ci gis dëgg. Damay jël lépp ne ànduma ak moom ci loolu, ba doo ci xool li ci principe yi nga doon bañ démb nga bañaat ko tey. Parce que daaw ci heure bii dañ doon wax ne président Macky Sall moo yor justice am, di tëj di tijji, lu ko neex moo fi am. Police bi police am la, gendarmerie gendarmerie am la, justice bi justice am la. Président Macky Sall dem na, léegi kan la ñuy wax ren?
Léegi Léegi nee nañ yoon mooy def liggéeyam.
Police bi police kan la? Yoon mooy def liggéeyam.
Waaw, léegi foofu lañ.
Kon ñi doon wax loolu daaw, kon principe ak Sénégal taxu leen a wax, mais seen bëgg-bëgg la woon. Gis nga, léegi lépp leer. Tous les masques vont tomber. Sénégal dinañu xam ñi fi nekk ndax dëgg, ñi fi nekk pour Sénégal ak ñi fi nekk pour seen groupe ak seen bëgg-bëgg. Te tant que ñu ngi ci jamono jooju, tant que ñu ngi doxee loolu, gëm naa ni réew mi du avancer, Sénégal du dem, parce que mënuñu li ñuy xeex ren ñu koy xeex déwén. On ne peut pas rester dans ça, demeurer dans ça statiquement, loo xamante ni chaque fois rek da nga ciy revenir. Nguur gu ñëw di def la kenn doon def, te yow boo jotul nguur nga naan lépp kii la. Parce que daaw lépp dañ ko jëloon concentré ko ci président Macky Sall, te Macky Sall nekkatu fi depuis le 2 avril. Léegi bi mu fi jógee ba léegi, lu ma ci wax loo xamante ne changement am na ci, opposez-moi automatiquement un veto, ne ma déet, loolu changement am na ci. Est-ce que Police bi ak gendarmerie bi, convocation yi ñu daan defal opposant démb yi ci nga xam ne dañu jàpp ne ñu hostile au régime, loolu changement am na ci?
Déet, changement des Amul de.
Am na ci? Boo jógee ci loolu noonu, dañu ne woon train de vie de l'État moo tee ñu bëri jot ci le minimum bi ñu war a am, muy jàng, muy paj, muy transport, muy infrastructure. Ñu ne dafa am ñu groupe de personnes ñoo jël en otage alalu réew mi di ko dundee.
Tey ko di ko dundee.
Ndax ñoo ne ci état, état di leen yoral lépp. Changement am na ci lu wàññi nañ direction yi. Dañu wàññi direction yi wala ñu wàññi agence yi? Budget yi dañ ko wàññi.
Fépp nommé waat nañ fa ay nit.
Nga jóge ci loolu noonu, lu ma ci gën a intéressé mooy la gestion des finances publiques, parce que tam keesu état du ndono familial, c'est pas du kenn moomu ko, kenn doonu ko.
C'est l'argent des contribuables.
C'est l'argent du contribuable. Ñun ñëpp li ñuy boole daje ko muy suñu alal, moom lañ jël teg ko ci ay loxo. Depuis avril, 2 avril, am ngeen une aperçu ci xaalisu Sénégal nan lañ ko gérer? Ndax li ko waroon a lijjanti, loolu amatu fi, muy Assemblée nationale. Au moment où ñu ngi naan dañu jël 8 milliards débloqué ko pour les populations de Matam ak Bakel, 8 milliards yooyu noonu ci ban anam la? Parce que soit dañoo décréter état d'urgence pour mën ko def, wala état de catastrophe humanitaire pour mën ko def, wala ñu voter une loi d'habilitation buy may nguur gi mu mën a dégager cette enveloppe, utiliser ko jëmee ko ci askan wi nga xam ne ñoo nekk ci diwaan yooyu noonu. Est-ce que loolu am na fi?
Te loolu voté wuñ ko. Loi
Bu ko voté, ana assemblée bu ko mën a voté? Te ci dom ci foofu lañ toll au Sénégal. Ndax loolu ànd na ci transparence dans la gestion ci li nga xamante ne mooy les finances publiques? Loolu yëpp nag boo ko tënkee, ma jàpp ni ñi fi nekk di fi yeewoo, soit le devenir du Sénégal day doon lu leen ñor ñu di ci taxaw, wala ku ci nekk fi nga féetee farfa lu ñu def looloo baax, ñeneen ñi nga xam ne faruñoo ak yow lépp lu ñu def loolu mooy bàkkaar. Président Bougane nag, ngàcce ngalaama, jàpp nañ ko tey de, mais jàppuñ ko parce que dafa jël alalu jàmbur, jàppuñ ko parce que dafa luubal, jàppuñ ko parce que dafa def appel à l'insurrection, jàppuñ ko parce que dafa empêcher la circulation des personnes. Defuñ ko wala jàppuñ ko parce que wax na
Devise bi, damp muur bi ak devise bi, jàppewuñ ko loolu.
Jàppewuñ ko loolu.
Amut suite Bouté damp lu wut, laajut massage, defut dara.
Ngi noonu. Lan Lañ ko jàppee?
Moom la ci këram.
Boole na peppam ak pepetam, moom ak ñi muy àndal ci coalition Sàmm Sa Kàddu, ñu dégg catastrophe bu am ca nord ak est du pays, ñu dem yóbbul leen seen ndimbal, ñu jël ko denc ko ci kaso bi. Lii la. Leneen lu ci waay wax, wax nga loo xam ne seetoo ci sa borom. Leneen lu ci waay nettali, nettali nga loo xam ne keroog yowmal xiyam doo ko seede sa kanamu borom. Parce que tamit il faut savoir dire les choses ak sa intime conviction ak sa aqulay taala, ndax looloo fi manqué au Sénégal.
Malheureusement, Ndeye Fatou, comme ni mu ko waxee rek, loolu moo fi manqué, conviction, mais également def sa liggéey ca na mu waree, bàyyi yenn yi, ndax nit ku nekk da ngay layoo ëllëg ak sa borom. Te itam taskatu xibaar, sa liggéey du par parloo, comme on a l'habitude de le dire. Nit booy wax, da ngay wax sa ak sa aqulay taala ci li nga xamante ne moom mooy donner les bonnes informations, parce que da ciy baax, parce que depuis boobu léegi ñu ngi.